Mais waaj dafa mën a fen, loolu mooy wax ci lii nag la wax fii, déglu leen.
Ala kulli al séparation boobu day am. Donc Diomaye ak Macky Sall réeroo wuñu pour Macky ñëwaat jéem a dajale li mu mën a daje pour future alliance bu mu am, bu war a am ci diggante Diomaye ak Macky Sall. Li ma la wax ni maa la ko wax.
Bis bu liy toqee ci nopp Diomaye, yow da nga am problème. Diomaye bi ma xam. Cheikh Thiam, moytul sa bopp, bàyyil kàcc, fen baaxut. Loolu mooy li nga xam ne moom laa ci doon wax. Gis ngeen lii mu wax fii, patriote yi nag laay wax, moytu leen lii di yàq seen xel wala nangam nangam. Gis nga lii bu amoon, Diomaye ay mbokk mu koy njëkk ba, maanaam bu demoon sax ba am, maanaam léegi complot Ousmane Sonko pour Macky Sall ak président de la République teg, loolu mooy war. Te Diomaye wax dëgg Yàlla ba noonu nañ ko xalaatal lu nekk ba mu des loolu ci àdduna. Moo tax li mu wax ni c'est très grave. Lii dafa bokk, gis nga liñ toppee ba Badara Gadiaga, Cheikh Thiam, mooy sa bopp, parce que yaa ngi jóg ci di communication boo xam ne benn cabale pour déstabiliser benn état. Li nga def nii lu garaaw la, lu leer laa lay wax. Lii ñu topp Badara Gadiaga mënoo, maanaam tey bu ñu jëleen sa wax ji doo ci mucc. Lu garaaw a garaaw nga def. Gis ngeen Cheikh Yérim dofut ak li mu doon wolamiku yëpp, bu ngeen gisee communication bii paa ay laaj lay samp, nga ne allah kulli alin ak lu mu mënta def. Xam nga le mot ala kulli alin ak li mën di xew yëpp, lii day am. Da ngaa saxal, moytul sa bopp, amoo sax bopp mën a communiquer pour diwoo laalo ba ñu mën laa baax. Baax na. Ma ñëw ci Aïssatou parce que dafa am lu mu wax.
La liberté d'expression qui est l'une des libertés les plus fondamentales.
Non, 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 bii maa ngi juum sax bii.
Et en démocratie, dans une société civilisée, l'arme, c'est pas la baïonnette. L'arme, c'est la parole, c'est l'écrit, c'est l'image. La liberté doit par contre se concilier avec l'ordre social. C'est cette formulation qu'on retrouve dans l'article 4 de la Déclaration des droits de l'homme et du citoyen de 1789, lequel article 4 dit: la liberté consiste à pouvoir faire tout ce qui ne nuit pas à autrui.
Mais Cheikh Yérim, lu mu wax moo ko tey, lu mu def moo ko tey. Le mec, il est super intelligent, c'est que dafa jubadi.
Cette conception a été
Loolu mooy li nga xam ne moom la président, yéen a ko déggandoo. Xam-xam moom macha allah, sànnaar la jànge. Loolu sax bokk na ci lu tax mënut a baal Ousmane Sonko yenn yi, parce que nag moom bi mu jógee Jeune Afrique fraîchement dafa ñëw teg appel 221, entrée à la matière ci ni Macky Sall di def rek. Man dama gëm ne ci affaire u Cheikh Yérim viol amu fa, loolu laa gëm, parce que mënuma jàpp nit majeur fekk nit ba ci nangam ak bëgguma di yegg foofu, parce que bon yaa ma gën a xam. Mais li ci am moom loolu laa gëm. Du tee nag fi président teg Cheikh Yérim mooy daa jubadi, am xel moom am na ko, day wax bay riir ci waxam. Gis nga li mu wax ci liberté fii, pourtant dafa taxaw mooy ta fan yële bi muy xiiral mel ni luy jéem a jàngale. Gis ngeen ko, yéen a ko gisal seen bopp, taxaw ci tableau bi génne liberté, parce que booba lan la, dafa jàpp ne waa Pastef ñooy taxaw di wax lu leen neex ci li mu wax. Gis ngeen ko li mu wax ci ne Pastef moo fi indi saaga, alors que moom wax na sax ba taxaw ne Macky Sall bañul ko saaga, mais ku ko saaga la bañ ak lam ci wax. Indil naa leen ci taarixu Sénégal fi mu jógee, maanaam mbooram, histoire am ci politique am ak i saagaam ak def yonte yu sew. Dalal naa la ko ca 62 58 sax mën naa la ko cee dalal ak li fi doon xew ak yu demee noonu. Bon, Aïssatou nag dafa am lu mu révélé lu doy waar.
Dañu naan nga keccat Youssou Ndour ci say wax, songu Youssou Ndour wóoru. Souleymane Faye ñu koy nuyu, papa Souleymane Faye mooy ubbi télé bi, mooy njëkk a def hymne national nu, sans instrument, sans rien, voix nue.
Bi nga xam ne wax na ko fii, dafa njëkk a wax juum ci ne Youssou Ndour way yeewu leen moom moo ko way, te xamul ne Souleymane Faye la. Ñoom dañuy yenn saa yi dañuy kii ba réer ci seeni tappale. Ay sax dafa ko xaw a rus nag, loolu moo tax ba réer ci seeni tappale far demaat joyanti fàttalikuwaat ci biir ne Souleymane Faye moo way jingalu yeewu leen. Way la way la way laa yow. Xam nga ñun dafa am lu ñu wuuteleeg yéen. Ñun dañuy documenté wu, dañuy archivé, te politique ñun dañ ko jàppee aar bi mu doon, dañ ko jàppee du ay yëfu tappale. Inculturation intellectuelle bi leen dal, ñun dañ ko moytu, dañ ko esquiver même, bañ mu dal ñu. Moo tax parfois suñuy wax ak yéen dañuy wax ñun luñ xam, te yéen bu ngeen di dugg rek da ngeen di réer. Am na fu muy waxee Aïssatou, nee nga Ousmane Sonko bi mu nekkee premier ministre la tàmbalee tukki. Aïssatou, waxoo dëgg, nga baal ma. Aïssatou, Ousmane Sonko dem na fi Europe, dem France, photo boobu mu Ousseynou Seck di nuyoog moom foofu la di nga taxaw ne Youssou Ndour fu ko neex dem. D'accord Aïssatou, dama lay xamal ne Youssou Ndour noonu nga mel ci moom, noonu la sénégalais yi mel ci moom, mais dañ ko mel ci wàllu musique. L'homme sénégalais dafay dissocier diineem. Dama jàpp ne bokk nañ ci xeet wi gën a intelligent même, dañuy dissocier entre diine ak politique ak lële ak lële. Gis nga Ousmane mi bu duggoon ci champ bu dul champ di ca def lu mu ca warta def, nit ñi dañ ko koy wax la ñu du mooyu ko. Moom nag dafa xam boppam. Aïssatou, wax nga ko, Youssou Ndour ku mel ni Macky Sall soxla na Youssou Ndour, ku mel ni Abdou Diouf soxla na Youssou Ndour. Waaye nag dama lay wax ne tey ci monde bi fu Youssou Ndour yegg, Ousmane Sonko yegg na fi. Bu doon ci njëkk yi sax nga ne waaw, avant l'internet di xew nga ne waaw, fi ne nii dañu nekk monde bi mooy dawee vitesse bu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw a gaaw a gaaw. Ablaye Wade soxlawul woon Youssou Ndour pour carnet d'adresse. Malgré li nga wax ne Youssou Ndour du xeex kenn, xajul ci kenn. Youssou Ndour waxuma la, nañ commencé rek ci Kumba Gawlo. Kumba Gawlo laay wax de. Kumba Gawlo dafa bokk ci lim seedeel Wade ba doon wax ne bi muy rendre hommage Wade, nee na Wade bi muy daanoo daf ko nuyu, mu ne ko waroon naa teel a xam, gën la responsabiliser, maam dénk la wala dimbale la wala genre def dara pour yow daal. Kumba Gawlo ne ko maître, yow defoon nga dara pour man. Ne ko am na ay année yoo xam ne ñëwoon naa suñ kër, ñu soxla ñu génne ñu loyer, ma ñëw ci yow parce que avocat nga, nga jël ci li nga am jox ñu, ma dem avance pour 6 mois. Kumba Gawlo mas na fi war a tëgg am matériel boo xam ne Youssou Ndour a ko am, ñu luyee ko wala ñu def ak moom contrat ba mbir mi di yegg ñu bañ. Loolu naqari ko. Bi ñu ko waxee Wade, Wade moo dem kiyal ko matériel boo xam ne ca fam ko jëlee ñëw, Kumba Gawlo mën a def kiyam pour man ci génn. Yooyu du ma koy am na ci yoo xam ne sax yoo xam ne yu yàgg a yàgg la, yoo xam ne soxlawut, mais dama lay wax ne Futurs Médias bii télé propagande la. Li taxoon Wade bëggu leen woon a bàyyee licence, ku ne jàpp ci, ñu doog ko jox. Loolu Aïssatou fi la ñu fekk. Youssou Ndour jàkkaarloo bii ñuy wax bi ngeen xasee ba taxaw, surtout jàkkaarloo dañ ko jëloon uniquement pour déstabiliser Karim Wade, di ci invité Birima Ndiaye mu taxaw waxal bopp, ànd ak Macky Sall waxam yi mu doon wax ñu ngi fii tey ñuy gis ca la Youssou Ndour doon wax naan réew mi duñ ko bàyyee kii ku fi yëngal ñu lii laak ñu laala fi la ñu fekk. Aïssatou, dañu bëgg nga delloo si waat sa xel. Yow nag da nga am pour la prétendre, xaj na sa mag magistrat la, waaye nag am na Aïssatou damay bañ nga yegg fenn de wax Pastef pastel ak singom di moment que nga leeral dema dem ba duggaat ci biir Ousmane, yaa ngi dérapé nag. Damay bañ ëllëg ngeen wax lu ngeen warta wax mu yegg fenn ñu ne day jaay doole. Sëñ Fall, sa rakk ji su dee fonk nga ko, wax dëgg Yàlla neekum bàyyi tooñ. Ousmane Sonko du moroom, Ousmane Sonko du moromam. Ousmane Sonko waxul ne dama leen di xeex, ku ma xeex la wax ma xeex la. Comme da ngeen koy xeex à bon entendeur. Beneen bi wax nga ci biir ne depuis 15 mois xaw ma depuis xaw ma ñaata yaa ngi fayeeku sa salaire ba ëpp. Youssou Ndour de wayoon na nekk ci place war a liggéey, Te liggéeyoo, weer daal di dee nga tàllal ñu jox la alal jooju, boo ko lekkee yow gore woo. Aïssatou, am nga looy taqale bu fekkee ne ni ngay wanee ne da ngaa yor delloolu Youssou Ndour kiyam bi comme soxlaatuñ la. Mën na comprendre naa la, xaj na bëgg ngaa demaat, amul benn problème. Bu la gaa yi mënta jël, wax dëgg Yàlla am bu fi nekk di guddal mbayum noor, wala da ngaa bëgg li Sidi Lamine defoon nga pare yóbbu ko ci yoon lekk million yu bari. Ah bon, loxo bu gudd de xam naa ne am nga ko de, am ngay mbokk yu nekk magistrat de, waaye damaa jàpp ne réew mii de ah ñëpp fi bokk yam. Yërëmal yu bul ne mën na ko rek ngay aviser, parce que bari na ñu nekk TFM ami jafe-jafe, ku caa nga na li ak keneen ak keneen, am nañu jaar Futurs Médias nekk ci ay jafe-jafe. Maas li mu wax dégg nga ko bu yàggut. Ay satu de kii te mo kii sa mokton sa bopp ngay nax. Salaire bii ngay jël ay at a ngi nii, Yàlla may na la leen, doo ko jël. Wala boog fii Amadou Ba doon fay ba mu yàgg Lat Diop. Bon, y a des choses yoo xam ne duñ ci bëgg di yegg. Fii xam nañ lépp, ñëpp a informé wu. Bëgguma nag nga bokk ci. Bu la neexee contre man, boo xoolee bu quand il s'agit de toi, nit ñi sax dañuy jàpp ne dama laa faral. Ba ci sax li ministre télécommunication defoon dès le début, d'accord ma ci. Sa côté bi mu ko defaatee d'accord, am na ñu bëree bëri loolu lañ yaakaar, te Yàlla xam na ne man ndaak laa séqal mu may woo. Wax dëgg Yàlla may doon dem Public SN te ba naga nii laa fa dàq dem bis bu, parce que man sama fulaak sama fayda am na, mooy teg ma teg keneen ma jàkkaarloog moom. Man boo ma boole woon ak fukki waa APR ma boole leen duma, man naw ma boobu problème. Man bu may ña Ousmane Sonko di wax, man bokkuma ci, parce que c'est ma défendre, xam naa loolu. Mais damay bëgg rek nga yem ci kudd quand même, ñu roof la ci gayet, parce que yenn saa yi mi ngi bëgg a ëpp. Donte nag yenn saa yi da nga xam fi ngay taxaw, da ngay xëcc sa benn càmmiñ wax a wax ba dugal leen ba ñu wax ba saraxe seen bopp, nga toogaat fi nga toog, yow rek yaay gagné. Mais damay bañ daal, bëgguma daal samay attaque jëm ci yow, parce que bëgguma koy seq ak jigéen daal.